Ci Sédhiou, ubbitewaat école bu alxamis gi àndoon na ak ay gàllankoor aju ci taw bu am doole amoon na 66 millimètre. Mamadou Mané nekk proviseur lycée Ibou Diallo bu Sédhiou, établissement fu ñu nemmeeku benn dispositif sanitaire bu mucc ayib, àdduna ci.
Première heure bi 9 heures la woon, perte nañ ko fu mu nekk nii, ñàkk nañ ko. Donc yaakaar peut-être 11 heures am ñeneen nit ñi ñëw, ñu démarrer. En tout cas lu fi nekk dinañ démarrer ak ñooñu. Élèves yi ñëw, ñu waxtaan ak ñoom, voilà, jël contact ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci protocole sanitaire bi, wax leen geste, sensibiliser leen ci geste barrière yi.
Ci l'école bi le fu ñu doxantu woon ci booru 10 heures gannaaw bu taw bi taxawee, amul woon lu ëpp juróomi élève. Kenn si ñoom, Rougiatou Diallo, nekk en classe de terminale L2C, yoroon parapluie, lim na ay matuwaay yu ndongo yi war a jël.
Man de damaa yor benn parapluie pour ñëw à l'école parce que dañoo ne dañoo ubbi tey pour jàng encore. Ñoo war a jënd ay parapluie pour ñëw école wala ñu jënd si surformé pour ñëw parce que yoon yi dañoo tooy.
Ci alxamis gi bari na ci ay école yu région bu Sédhiou fu njàng mi mënul woon tàmbali ndax taw bu bari. Situation bu ni mel nuroo na ak luy yàgg suñu xamee ni taw bi dina bari ci lu météo xamle ci région bi nga xamante ni foofu la néegu saket yi gën a farankulaay.